2 at la papaam ak yaayam tas.
Tàggoo.
Mu ànd ak yaay ji. Mais daal le fait que papaam da leen seetaan leen. Moom daal da ko def problème ba instant bi defe naa 25 ans la am.
25 ans, 27 ans.
Jigéen la.
Jigéen la.
Déglu ko rapidement.
Divorcé yi, ñun ñi suñu parents yi divorcé, ñun xam nañ ci dara, surtout man moom loolu dafa ma travaillé sama àdduna bañ naa ko ba bu may wax li ma gën a naqari sama àdduna, mën naa ne loolu c'est la bokk, parce que nga màgg fekk sa yaay sa papa ñu divorcé, sa papa toppatoo la, lijjantiwu la, xamul si lan nga nekk. Boo ko déggee yaa ko woo, bu la boo ko gisee yaa ko seeti, xamul sax fi nga dëkk. Barke Serigne Touba, fi ñu tuxu nii, sam papa mënu la ni fii la laa la wax. Mu doon affaire bu metti boo xamante ni muy man ba ci samay mag jàng nañ ba bàyyi jàng. Sam papa musta xam ban école la ñuy jàngee, musta xam ban classe la ñuy jàngee. Te ay doomam mu ngi yeneen yi mu am ak ci sëyam bee ak samay tante, mu ngi vee ci seen jàng bu baax a baax a baax. Léegi nag ñoom tey jii nii bu ñu jàngee ba réussir, bu ñu jàngee ba réussir nag, ñu ni seen ndey yi ñoo liggéey comme ça, ñun ñu suñu ndey yi divorcé, ñun suñu ndey liggéeyuñ. Or que suñu ndey yi liggéey na de, mais dañoo amul ku ñu assister, parce que sa yaay bu xëyee dem uti lu mu am, yow nga xëy dem jàngi, sa papa moo waroon di la surveiller. Saa yi boo xëyee 2 fan 3 yu ne mu dem sa école, mais du ko def. Man dama fay dem des fois gis ko muy redressé sama rakk yi laa la wax, di leen toppatoo, manqué wuñu dara. Damay sama xol bi dafay jeex ba damay sax mer ba dama naan fii man dootuma fi ñëwaat. Boole ko naan di ngeen am lu baax ak seen yaay daf ma muñal ak am na yoo xamante ne rafetul daal. Mais loolu daal dafa ma metti, parce que su ma gisee sama papa nekk ak sama rakk yi ñu doon fondé famille, affaire bi daal daf may marqué ba nag ba su ma demee samay xarit sax seeti leen, fekk leen ñu nekk ak seen papa ak seen yaay, affaire boobu daf may manqué. Des fois damay toog di jooy ndax dafa neexul nga màgg doy ni nga doy, sa papa di dund ngay dund, lijjantiwu la. Man dañuy déggante, mais boo ko gisee yaa ko seeti. 3 ans ren gisuma ko, moo ngi fii Sénégal. Neexul si xol. Parents yi bàyyi bu ñu divorcé, ñun suñu wannewu si ñun xale yi, mais bu ñu divorcé rek doom yi ñoo si biir conséquence. Parents yi ñu delloo seen xel si Yàlla ni sëy dagan na, tas dagan na, mais gis nañ fi ñu tas ak seen parents daal di toppatoo seen doom, mais yow nga tas ak sa jabar, toppatoo woo doom yi, fase ko bu fasewaale doom yi, da doom yi seen yoon newu si. Neexul si xol. Parents yi nañ ñu dimbali ngir Yàlla, ñun sonn na.